Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. Bienvenue, c'est la dernière partie de Yeewu Leen bi nag mooy supplément bi Yeewu Leen plus. Ngërëm ñeel service programme bu Télévision Futur Média. Keps moo leen doon jox li nga xam ne mooy programme mu tey bi ci permanence. Ca kanam daañu àndaat ak moom. En attendant ñu àggali, bu ñu àggalee nag, comme ni ma ko diggee woon sànq, face à face la entre man ak Viviane Chidid. Moom mooy suñu invité tey jii ci suba bi. Defe naa ba nu xëyee ba tey di ko seetaan, neexal na suñu mardi. Elle fait partie des rares stars yoo xamante ni dañuy bégal. Viviane, boo ko xoolee, bu la woyalulee sax sa xol sedd. Loolu nag defe naa du man rek maa koy dund, mais Sénégal yëpp a koy dund. Te moom itam gëm na loolu, moo tax à chaque fois li mu diggee woon ak ñun ca ba muy door ba tey mu ngi koy matal. Muy ay woy yu neex, ay woy yu ñuy jëriñ, ay woy yu ñuy bégal, ay spectacle yoo xam ne buñ ca demee dañuy mën a féexal suñu xol. Loolu moo nekkoon contrat wu Viviane ak sénégalais yi, te mu ngi ko matal ba tey. Defe naa ni carrière bi ëpp na 10 ans di dem, te boobu nag ba tey zéro faute. Loolu moo tax ñu respecté ko. Defe naa doon jigéen rek doy na coono, waaye boo ca tegee doon jàmbaar, doon chef d'entreprise, doon itam jigéen joo xamee ni da nga jiite, nekk itam ci sommet wu sa art des années durant, parce que xew yomb na, mais yàgg caa jafe, Viviane.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Maintenir li sama yaay dégg chimère naan ma boo demee ba nekk ci kaw nag, la la war mooy nga maintenir cap bi.
Waaw.
Téye ko rek.
Téye ko fa.
Waaw, te loolu moo gën a jafe ci artiste surtout.
Waaw, loolu moo gën a jafe, ndax vraiment téye ko moom, il faut nga am doole. Il faut nga am fit. Il faut nga gëm sa bopp pour mën ko téye dëgg.
Dafa am benn particularité bu nekk ci yow, te defe naa ku ko xool xam ko, muy patience. Viviane dafa patiente, c'est-à-dire am na dal boo xamante ni mu ngi ci yow, am na tey boo xamante ni mu ngi ci yow. Loolu dañ la ci yar wala loo jàng la ci rencontre yi nga def?
Waaw, xam nga nag, man dafa am koo xam ne daf ma jàngal art bi. Jàngal ma professionnalisme, jàngal ma lépp, muy Youssou Madjiguène. Ma ko koy remercier, ndax bi ma ne bërët rek, moom laa àndal. Dama ànd ak moom.
Mais loolu chance la.
Waaw, chance la. Def tuuru àdduna bi yëpp. Donc gis li mu daan daj, gis artistes yu mag yi mu daan nekkal, gis vraiment liggéeyam. Loolu nekk loo xam ne lu ma formé la ci sama carrière. Et puis ma ko koy remercier bu baax. Te defe naa loolu chance la daal.
Kon tey mun nañu ne sa école Super Étoile la, fa nga jàngee daanaka li nga nekkee nii, parce que tey nu artiste bu mag di mel ci scène rek mel nga noonu. Bête de scène bi mu ngi ci yow, taxawaayu artiste bu mag bi mu ngi ci yow, def yi nga xamante ni yooyu la ñu xamee ñu mag ñi, loolu mu ngi ci yow. Et pourtant li ngay xale yëpp, làq nga nag carrière bu riche quand même.
Waaw, liñ naan vraiment macha Allah, dara tiitalu ma, ndax gis naa lépp ci musique à travers Youssou. Ah, ba pare rawatina nag ma ñëw bokk ko ak ay nit yoo xamante ni vraiment ñu ma bëgg lañu. Di remercier Jolof Band ak nit yoo xam ne ñu ma yàgg gëm la, ñu jàppale ma ba heure bi. Ba tax na mooy li ngay wax boobu ba léegi ñu ngi téye baar bi. Xam nga, et puis di def lu neex nit ñi di ko gën a bëgg.
Fekk naa la ni ngay liggéey ak Jolof Band. Loolu il faudrait que Bijou defal ñu ci backstage, wala man sax ma ñëw topp ko. Fekk naa la naka ngay liggéey ak ñoom, c'est-à-dire du seen jigéen rek nga, mais dafa am benn taxawaayu yaay boo xamante ni da nga ko am biir Jolof Band. Fekk naa la bu ngeen dee defar ay woy, c'est-à-dire ni jigéen di toggee, Alfi ni muy toggee ci waañ bi, jël ay ñamatoos, ay xot ak xot-xotaat, dugal ba palaat bi neex buñ ko yàkkee, yow noonu ngay liggéeyee ak ñoom, c'est-à-dire tu ne tardes jamais, nañ def lii, def leen lii, lii la ñu war a dugal. Loolu expérience moo la ko may, Viviane.
Waaw, loolu xam nga li ñu naan ñoom yaay lañ may ooyee. Anyway, ñoom ñëpp, muy ku ma mag, ku ma magul, xale yi ci gën a tuuti, ñoom ñëpp yaay lañ may ooyee. Te loolu dafa am importance ci liggéey, ndax il faut nga mettre à l'aise ñi nga nekkal ba pare, et puis ñu mën a liggéey. Donc liggéey bi bu taxawee dañuy liggéey. Donc jàmm sante tamit bu taxawee, ñun ñëpp ñu nekk benn, jàmm sante, te loolu moom mooy oyofal liggéey. Moom moo koy gën a gaawal aussi. Te liggéey dafay am, xam nga, da nga ci am fulla ak fayda bu jotee. Voilà.
Alors ñu ñëw nag ci date yi, parce que at mu jot da nga ko tàmmal àddina. Loolee décembre la, xam naa dinañ ci wax ci kanam. Yenn saa yi nga bégal Sénégal ba sénégalais yi kontaan lool, nga jóg nag dem fekk ji ñeneen ñi. Li neex ci say spectacle, wax naa ko sànq, ànd naa ak yow tournée, dem nañu Belgique, dem Italie, dem nañ ci dëkk yu mag yoo xamante ni boo taxawee ba commencé way, du doomi Sénégal yi rek ay taxaw. Da ngay gis ay tubaab yoo xam ne da nga leen di jaral ñuy ñëw di jënd, comme ñun ni ñuy consommer yëfi tubaab, noonu la tubaab yi di consommer itam ñenn ci suñu ay artistes. Loolu itam chance la, Viviane.
Waa, chance la, chance la, te yaakaar naa ne am na album bu may pare, boo xam ne tamit Am na ay surprise yu bëri yoo xamante ni du ma ne tubaab bi, àddina bi mën nañ ci gis seen bopp, incha Allah. Ndax maa ngi ci liggéey boobu, bu weesoo sunu mbalax bi nga xamante ni ñoo ko moom te moom la ñuy tiitaroo. Fu ñu dem, ah, moom moo tax ñu xam ñu.
Te yow da ngaa musa laal fu ne.
Waaw.
Da ngaa musa laal fu ne.
Donc fu nekk, fu nekk, fu nekk, parce que musique da ngay sob. Musique da ngay sob. Ah, tey da ngay gis li gën a ñàkk fayda moom mooy gën a marché léegi ci àddina bi. Donc il faut nga sob, il faut nga mën a laal fu nekk.
Mooy yi ñuy Foowee fo.
Voilà.
Yenn saa yi nga foo ba foo bi jur dara.
Ba foo bi jur dara.
Waaw.
Li ñuy waxtaanee nii rek, ah, mën na nekk loo xamante ni après benn bit nga ciy teg rek, xam nga. Way mu nekk lu neex. Parce que li ñuy waxtaanee nii thème la.
Lii temps la.
Waaw, temps rek la.
Lii temps la rek, lii rek ci seen.
Xam nga temps la, donc.
Lii rek nga taxaw way ko.
Loo gis rek feeling la.
Ayee, yeewu leen bi ma xëyee suba teel, toog naag Pape Cheikh Diallo ñuy waxtaan, yeewu leen pilis.
Ah.
Ay tam loolu temps la.
Waxtaan ci àddina.
Man nag maa waroon jël kër sax.
Maa la wax.
Xam nga ni ay Jo Mbaye ak ñooñu nekk sa ñooñu nekk xale xale yooyu nekk Jolof band nag.
Te da ngay woy nag de. Mbaa xam nga ne yow da ngay woy?
Damay woy kay. Damay woy kay.
Danga ci xamul dara rek de.
Damay woy. Yenn saa yi war nga ma yóbbaale nag ay tournée, boo mbaaree ma njolli, mbaa boo njollee ma mbaar.
Yow ci nga dëkk, yaa ngi mbaar, yaa ngi jolli.
Indi la Alto.
Waaye dina ñëw, incha Allah. Mais
10h38, waaw.
Tey dama am sama benn doom, Mohamed Hadim, di doomu Kiné Ndour. Ñu jël ko may ko Nabou Ndour, sama mag, sama xarit.
Ndeysaan.
Mu nekk nag tey anniversaire am. Ma di ko Voilà, bébé Khadim.
Bébé Khadim. Waaw.
Ma ko koy souhaité, parce que boobu ba léegi maa ngi naan Kiné, il faut ñu jël Khadim sàcc ko daw, parce que maye bi daal may nga ñu ko, waaye il faut ñu jël ko yóbbu ko.
Mooy loolu quoi. Mais may nee nañu maye nangu baaxul de, kon sa yaay day am doomu jaan.
Ah, non, non. Moo tax il faut ñu jël ko nag, doy na tey ci at bi, incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, ah, Yàlla na ko Yàlla may ay anniversaire yu bëri.
Amiin, amiin.
Ba ñu koy feeteel ay sëtaati sëtaati sëtam.
Khadim. Amiin, amiin, amiin.
Di remercier sama sœur Nabou Ndour, sama xarit.
Waaw, moom nit ku baax la, nit ku baax la. Adja, man avocat laa ko tuddee sax, dafa mën défendre nitam. Donc yàlla na jàmmam yàgg. Noonu la mën a mel nag, ndax fa mu bokk a tax. Nit ku baax la, judd bi ak jikko ji rek doy na ñëpp.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ñaanal nag, Yàlla yàggal taxawaayam ci ñun ñëpp, ci Viviane mi, ci man mi, ci keneen ak keneen, parce que kenn ku ci nekk xam na njëriñ bi nga xamee ni amal na ko ko.
Amin, amin.
Alfi, kon xanaa gâteau bi dañ koy jox bébé Khadim tey, parce que ba nga ko toggee donc yaa ko togg, yaa ko lekk.
Moom lañ koy jox. Ah,
Ma ne yaa ko togg, yaa ko lekk. Sa crumble yaa koy togg, yaa koy lekk.
paaru bébé Xaadim a ngi nii de.
Yaa ko togg, yaa koy lekk. Yaa ko togg, yaa ko lekk. Bii du sama bos, yaa ko lekk laa wax.
Kon bébé Xaadim, sa gâteau ngi ñëw léegi. Maa ngi fay, maa ngi jóge fii ñëw foofu indil la ko.
Viviane, ñu wax nag ci date yi.
Ok.
Waaw, parce que Viviane nag tànn na ay datam, muy ay date yu am solo. Waaw, keneen ku tànn ay date nag, wax dëgg Yàlla, ah, di nga ko tourné. Youssou Ndour tànn na ay datam démb rek, ma nga woon Seattle. Ma nga ca tournée Amérique ba. Parce que Amérique tamit décembre bi am na ay surprise yoo leen di préparer.
Waaw, ñu ngi nañ fa jaar, incha Allah, nañ fa jaar.
Waaw, comme nag tollaguñ ci Amérique bi, ñu ngi ci dëkk yu mag yi nga xamante ni ñu ngi lay xaar.
Waaw.
Date bu njëkk bi, vendredi bii la bu soobee Yàlla, Barcelone. Pourquoi Viviane décidé commencer Barcelone?
Pourquoi? Parce que daaw dañ fa demoon. Ah, mu nekk concert bi dàq ci concert yi. Parce que man musuma xam ne Espagne.
Waa Belgique dañuy mer de.
Wa non, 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 xaaral, pare gu ma de.
Waa France mer de. Parce que après affaire bi dégg naa concours la.
Non, non, pare gu ma de.
Dëkk bu ci gën a neex la rek.
Pare gu ma de. Xam nga tax dama ne moo dàq? Parce que bëri na fa torop.
Waaw.
Ba pare, macha Allah, fépp fu ñu dem, vraiment salle yi day fees del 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 del.
Accueil bi, accueil bi surtout.
Et puis voilà, accueil bi moo tax daal gars yi ne nañ ko tàmbalee foofu. Bu ñu paree dem Belgique, ah, parce que ñoom ñëpp ñu ngi may xaar.
Mais xam nga lu ma neex ci ay soirée, non, yàlla na leen Yàlla bu mu leen ump ànd ak Viviane tournée, barki Serigne Touba. Li neex ci ay soirée am tey jii, par exemple, bu dee yaa ngi Barcelone tey, xam nga soirée bu njëkk bi le 13 bi, vendredi ci guddi, Barcelone googu, 3 jours avant wala une semaine avant da ngay sentir fête. Xam nga, comme par exemple bu ñu ñëwee vendredi la tabaski, da ngay sentir dafa am loo yëg, dafa mel ni fête day xeeñ. Ah, xaw ma ndax xam ngeen fan laay waxee. Moom elle est comme ça, c'est-à-dire dëkk bu muy bëgg a jouer, bu dee par exemple Bruxelles dafa war a tëgg jeudi, da ngay gis lundi ba jeudi dañuy sentir fête. Marché yi, sénégalais yi, foo mënti dugg, boutique yi, xale yu jigéen yi dañuy concours seen biir, concours ak waykat bi.
Moom koy xale yaa ngi koy pare moom.
Xanaa dégg nga yow mi xewle ñuy concours ak yow, c'est dañuy bëgg ñoom sol lu rafet, parce que kii ñëw di leen woyal si du ñam, du yam rek ci woy, Mais dafay sañse ay sañse yoo xamante ni non, kii moo mën a defar rêve nag.
Non, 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 ñoom ñëpp sax, macha Allah, xam nga xale yi dañoo bëgg seen bopp.
Am na ci ñoo xam dañ lay seetaan te duñu fecc, dañuy ŋaanga.
Waaw, xale yi dañu bëgg seen bopp, ña ngay pare, parce que man gis naa Tange wan ma, envoyé ma ay film ci Viber bi. Yi mu jël, xale yi naan ña ngay teg cheveux naturel, ñi naan robe bi may sol.
Ñu ngay ruuju di préparer rosa yi.
ñi naan ña ngay def lii, ña ngay def lii.
Kenn musul gis loolu.
Donc ñoom ñëpp, ah, ñoom ñëpp ñu ngi koy pare.
C'est que damay ragal période yi Europe cheveux naturel manqué fa, ndax Viviane ay date ma bëri ak a bëri date. Donc vendredi bi le 13 lay tombel, Viviane mu ngi Barcelone. La ca neex nag, juste après le 13, le 14 samedi, yaa nga Anvers nag.
Maa nga Anvers.
Belgique nag sa Belgique la.
Waaw, sama dëkk la.
Waaw, Belgique moom sa dëkk la moom.
Ndax ñoom mën naa ne foofu tamit moo dàqati.
Dégg naa ni nga mel Gambie noonu nga mel Belgique.
Waaw, parce que dañ fa bëri, macha Allah. Xam nga waa Gambie moom, fu ma dem ña nga fa, macha Allah.
Dëgg la.
Waaye dañ may teeru. Teeru Jolof Band. Et puis fees del, macha Allah, ci saal yi. Ah, ñëw fecc, dañuy woyandoo ak man nag. Looloo ma neex ci seen Waaw, dañuy woyandoo ak man.
Loo woy ñu woy ko.
Te nag demuma rek pour woyal leen, mais dinaa leen yóbbaale yére. Am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi ma naan nag ma indaaleel yére olof. Ñii nee nañu na nga indaale robe. Donc ku ci nekk
Xam naa bële bi nga sol ci sigil bi itam la ñu la koy laaj bëri na de.
Non, yooyu yëpp dina dem.
Yëppay dem kon.
Yëppay dem, ndax caane moom mu ngi fi, jeexul dara, dara jeexul.
Non, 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 kon il faut nga yóbbul ci sama xarit ba ca Hollande, Khady Diémé. Waaw, déjà Anvers ak Hollande googu soriantewul. Joxal ma ko bu bleu bi wala bu gris bi, bu ko defee mu sañse ci. Et puis bu ñu jógee le 14 Anvers, yaa ngi jëm fu sorewul dara. Le 21 yaa nga Allemagne, dëkk bu ñu naan Bremen.
Bremen.
Waaw.
Maa ngi foofu, ndaxte fu li ma naan fu ma dem rek fans yaa nga fa. Macha Allah, te ñoom ñëpp ngi xaar. Ñoom ñëpp ngi xaar, ñoo koy laajte, ñoo koy laajte: Viviane il faut mu ñëw, Viviane il faut mu ñëw. Donc ma ne.
Viviane, dégg naa li lay jooyloo mooy boo taxawee ci scène ba tàmbali way, public bi reprendre ko. Loolu yow mënoo koo muñ.
Waaw, loolu nag dafa neex.
Waaw, loolu mënoo ko muñ, dégg naa.
Loolu dafa neex parce que damay dem ba bàyyi leen micro bi sax toog. Waaw, parce que niñ koy woyee vraiment neex na, émotion bi bëri na. Ah, loolu mooy wane ne vraiment fans yi, nit yaa ngi fii, nit yi bëgg nañ ma, sant Yàlla bu baax.
Fi jar renfort nag mooy le 22 nag, Torino.
Waaw.
Waaw, foofu nag foofoo jar renfort nag.
Waaw.
La taasukat ba demee Sénégal, jàppale leen ma fi ma jëm, jar na renfort.
Ak ñoo mën bës.
Yaa ngi jëm nag fu jar renfort, Torino.
Dañoo mën bës.
Ak ñoo mën bés.
Dañoo mën bës. Waa Torino ñoom it mooy li ma wax rek, da ngay egsi, ah, ñu teral la, teeru la, ah, ñëw fees fa del, macha Allah, et puis woyal la, ah, cadeau yu bëri ba bëgg a dee. Loolu tamit dama leen ci remercier bu baax.
Soirée bi ma fekkee nga defoon ko Torino, 3 heures ci ngoon la boîte bi fees, déggoo ma de. C'est-à-dire nit ñi war a baal si Viviane bu dee balance après midi bi, da nga gis ni ñëppay ñëw pour seetaan si balance am. Te soirée bi commencé gul de. C'est-à-dire balaa 22 heures nga gis salle bi fees dellu lool. Après tu te rends compte que sénégalais yi dañu bëgg seen réew. Bu ñu gisee koo xamante ni icône la bu jógee seen dëkk, dañ ciy rey seen bopp. Moo tax ma ni dëkk boo ci dem période bi da ngay sentir ambiance su fête. C'est comme par exemple boo demee Bercy, Youssou Ndour, gis nga période boobu yëpp da ngay gis France ni muy nekkee période de fête pour sénégalais yi. Viviane loolu la créé ci dëkk yi ma lim yëpp, muy Barcelone le 13 vendredi bi, Anvers le 14, Bremen Allemagne surtout, nga xamante ne Allemagne nag artistes yi d'habitude duñu fay faral di dem nag. Waaw, suñu artistes yi rarement la ñuy organiser ay spectacle Allemagne, et pourtant Allemagne il y a beaucoup de Sénégalais qui sont là-bas yu bëgg a dund ñun waa Sénégal li ñuy dund.
Moo tax nag il faut ñu fay dem, parce que sénégalais yaa nga fa, xeet yëpp a nga fa. Donc il faut ñuy dem di gën a wane suñu musique, di gën a bégal tamit suñu mbokk sénégalais ya fa nekk.
Ku ñeme dañ laa déy. Dafa am ay nit yu baax yoo xamante ni itam ñoom ñooy jàppale sunu icônes yi yu mel ni yow. Ñun ñi dañuy jàppale, moom Alfi mi dañu koy jàppale. Yàlla boole naak nag ay nit yu baax. Koo ci waxal da ngay foog ni moom moo la gën a bëgg. Naka ngay def bay entretenir sa relation ak nit yi? Li Youssou ne woon, nit ku baax ku la yëg, na ngay dem jàmmanteeg moom, ndax da lay moytuloo, te Yàlla daf la booleeg nag ay nit yu baax ci réew mi.
Waaw, Du ma def rek lu dul sante ko Yàlla. Mooy li nga wax léegi, parce que ki la bëgg la sonal. Te ñun dañoo soxla ñu ñu jàppale. Ñun dañu soxla ku nekk suñu ginnaaw, di ñu dooleel. Te nit yi baax yi nekk ci dëkk bi, macha Allah, bëri nañu. Et puis ñu ngi ñuy taxawu. Parce que xam nañ ne musique dafa metti. Suñu liggéey dafa metti. Dañuy dégg lu neex, dañuy dégg lu naqari. Yenn saa yi mu dox, yenn saa yi du dox. Donc dafa am ñoo xamante ni ay kilifa yu fi nekk yoo xam ne vraiment ku lim juum. Ñi ngi fi, ñi ngi suñu ginnaaw, ñu ngi ñuy jàppale. Vraiment ñu ngi ñuy pousse pour ñu gën a dem. Parce que bu ñu demee, Sénégal moo dem. Bu ñu demee, sunu dëkk la ñu yóbbu. Donc du ñu def lu dul rek jàppalante. Te maa ngi ñaan Sénégal ñu gën a jàppalante, gën a rafetal xol yi. Ndax àddina bi dafa jeex ba pare, te lu baax rek a baax.
Bu neexee ba neex, looy yëg?
Xanaa plaisir, neex.
Nee nga yenn saa yi mu naqari, way nga ko sax, bu naqaree looy yëg?
Bu naqaree tamit dama koy sant Yàlla rek, ndax lu neex ak lu naqari, àddina moo mel noonu. Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqari.
Ndax yaak ñiy xàddee bokk?
Non, man duma xàddi, duma tàyyi, duma tàyyi, ndax li ma gëm dama koo gëm. Te xam naa ne incha Allah danaa fa egg ci kàttanu Yàlla.
Doon jigéen rek, doon jigéen rek dafa metti, Alfi, wax naa ko léegi, mais doon jigéen bu ñëpp xam, saf ci làmmiñu nit ñi, bu ay coow ak ay wax dee am, d'habitude ñun ñëpp dañu koy dund, waaye bëgg naa nga wax ma luy sa secret ba ngay gérer lépp. Saa yoo génnee da ngay rayonnante, saa yoo génnee nit ñi dañuy kontaan. Lan mooy secret Viviane?
Secret bi nag moom mooy rek gëm sa bopp. Gëm sa bopp. Et puis man, xam nga, man nag, man damaa yëgul lu bari.
Waaw. Ah, loolu xam naa ci dara.
Man li ma yëg moom mooy li ma yëg mooy li ci sama kanam.
Waaw.
Li ci sama kanam. Ndax dañ ne rek borom caq da ngay moytu borom Waaw.
baatu neen, dëgg la. Lu ko mooy borom baatu neen xëcc sa caq mu dagg.
Donc boo xasee ba jiitu rek, da ngay def yëfu njiit. Voilà, donc loolu moom moo tax man du may déglu. Du may déglu, damay déglu lu baax. Waaye lépp lu nga xam ne mbalit la, ci sama ginnaaw laa koy teg, avancé.
Kon de mel nga ni man pour lu mbalit bi laa dul tuuroo, waxuñoo ak man, foofu rek laa ko jàpp. Ay nopp gar bi moom boo ko yoree yu baax rek ngay bëgg di dégg. Te Viviane noonu la mel, noonu la mel. Alfi, kon ma tegal Sigil.
Aywa.
Ah, bu ko defee may ko soppe yi, ñi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi xaar Viviane vendredi bi Barcelone, Anvers Belgique le 14, Bremen Allemagne le 21, Torino le 22. Alors dañ leen di may woy bi nga ànd ci nag ak sama jigéenu bopp Khady Mbaye, ñu gën ko xam ci turu Jooda Mbaye bi ci double vie. Xam nga yàkkamti, yàkkamti nag baaxul. Te nii nga ko waxalee xale yi, defe naa léegi jaratul sax way juri di xelal xale yi. Ku ci sa doom jaaxal rek na nga teg woy wi mu déglu.
Mu déglu.
Waaw, ku ci jaaxle ci sa doom rek, jële woy wi tegal ko ko, parce que c'est un message qui est trop fort. Ba noppi itam aspect traditionnel bi ci woy wi, man loolu moo ma saf ci woy wi. Ñu déglu ko ak Viviane, bu ko defee ñu ñëw ci partie bu mujj bi, yéeg ci kaw fekk fa Adja Degen Chimère Babou, waxtaan ak moom laataa mu leen di gunge ci Wareef. Regardez.
Ci gàncax gi ni neen de mbaa d'accord na ni dina tëdd, wóolu na boppam.
Man mënuma ko laaj. Man dama am kersa sama digganteeg moom.
Ñun de tëdd fees dell lañu xam.
Ñu nit moom lañu xam.
Ndax gàcc bu gàtt moo gën bu gudd. Ñun xajuñu ci gàcce. Anam
mu ngi ci suuf.
Anta Mbaay. Kaay.
Dëgg la, yara ngi ci xam sa bopp et tout ça, mais chance tamit def ci jouer. Donc yàlla nañu Yàlla may chance ci suñu njaboot yi. Mais tamit il faut que waajur yi def ci li ci war. Yooyu sax dañu koy waxtaane bis bu jot ci Wareef. Dama bëggoon ñu yéeg ci kaw nag, ma fekk fa sama yaay Adja Degen Chimère Ba. Mën nañoo toog fii rek fekk ko ci kaw. Xam nga ñun télé bi da ngay toog rek dem ci kaw.
Mais xanaa xamoon ne am na yoo xam ne da lay yéegal léegi ngay dem.
Mu ngi nii, ñun kon ñu yéeg ci kaw. Yaay booy.
Allo.
Yaay, na nga def?
Sama doomu bopp.
Yaay, ni nga def tey?
Waa tey dama doore.
Waa kaay yaay, kaay mu wax la nag benn affaire.
Ah.
Yaay, boo jekkoo del baale nag.
Te lii mooy tàkk ba yàqu.
Bii mooy?
Tàkk ba yàqu.
Tàkk ba yàqu. Yaay, boo jekkoo tamit del baale yaay.
Non, xam nga Viviane daf fi nekk.
Waaw.
Te Viviane fa tabarakallah macha Allah, il faut que mu am nu ma ko accueillir.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom fa tabarakallah macha Allah, ay mbiram dafa nekk ci yuy tàkk. Vivi, du noonu?
Noonu la de yaay.
Waaw, loolu Loolu moo tax.
man damay topp sa ginnaaw. Ndax la nit da ngay bëgg sa bopp.
Aha.
Waaw, te bu ñu amee yaay bu mel ni yow, duñu def rek lu dul topp sa ginnaaw.
Voilà, te xam nga lu yàgg lu ne dëgg la, Yàllaa def ñu topp la. Ba ngay door ba léegi bëgg la. Ba loo defagul sax neex askan wi. Rawatina loo def ba noppi, macha Allah.
Kontaan naa yaay.
Ah, moo tax ñu ngi kontaan yow, foo mën a dem ci àddina bi, mën nga faa siggi, mën nga faa am ndam.
Xam nga, ndax da nga teg sa tànk fi Youssou tegoon la, teggi woo ko. Ba pare am yar, am teggin, fa tubaakàlla macha Allah. Yow xam nga fi ma la def.
Fi ko Youssou bàyyi woon jógu fa ba tey de.
Yii ba pare Baye Cheikh.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne dafa neex a wax. Ndax man Ajaratu Ndey Soxna Mbuub ñaari yoon ba ñett. Benn bi téléphone la, maa ngi tabaskee Touba.
Moo wax nga dégg.
Waaw, beneen bi fii la gaare nii ci oto Ndey Seynabou. Xam nga man du ma waxantu.
Moo wax nga dégg.
Mu am beneen boo xam ne këram mu koy gërëm moom.
Ñett yëpp moo wax nga dégg.
Mun toog di gërëm Viviane, di gërëm Viviane daanaka ba lu yéeme.
Maa fekkee.
Lu yéeme. Xam nga man ci ay valeurs yooyu laay dox. Te li ma la wax soo ko étalé war na mat 5 ans depuis bi télé bi amee.
Baax baax.
Te waaw, te man dama bëgg ke ay xeetu baax baax.
Da nga bëgg nit ko am valeur.
Voilà. Keroog ba mu yëkkatee téléphone am benn tabaski, fekk maa nga Touba. Fekk ne tabaski boobu dañ defoon émission bàyyi ko fi ak salaam Viviane, xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku. Maire bi yëkkati téléphone am lu mat une heure de temps di ma wax ci Viviane. Beneen bi ci kaat kaatu Ndey Seyna bu fii ak beneen yoon. Donc man xale su tegee tànk foofu, fa tabaarakalla macha Allah, suñu xel yi war na mën a dal. Ah, fa tabaarakalla macha Allah, Vivi, yàlla na nga yeggaleeg sa sago.
Amin, amin.
Ah, ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Te mère Seyna bu tamit, ndey sa mère soxna, suñu yaay ndey soxna boobu, yàlla bu kenn séddale dara ci gannaawam.
Amin, amin.
Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay.
Aha.
Moom damaa bëgg mu ñàkku ji sax.
Day ñàkku.
Na waaj, waaw, dama koy jox.
Waaw, mais ñaata ñàkk nga ko war a ñàkk ak ñaata yoon la war a dem màkk?
Bëgg naa ko yóbbu 10 yoon.
Ah.
Waaw, bëgg naa mu ñàkku ji ah.
Baye Cheikh.
Waaw.
Kaay ma wax la, 10 vaccin xajul ci Viviane. Gis nga Viviane ni mu toll, dimbale ma rek. Fukki
Man ñëwaguma ci Viviane de.
Ah.
Maa ngi ci Adja Ndeye Soxna Mbuub.
Ah.
Moom bëgg naa mu ñàkk ju, dama koy yóbbu waat déwén.
Waaw.
Nabu. Adja Ndeye Seynabou.
Waaw.
Yaayu Xaadim mu Fat Kiné.
Waaw.
Moom tam bëgg naa mu ñàkku ji. Moom tamit dinaa ko yóbbu. Viviane, boo seetloo sànq bi ñuy doog a commencé waxtaan bi.
Waaw.
Wax naa ko problème mu Màkka bi.
Waaw.
Reetaan na ma, nee na il faut mu ànd ak man.
Waaw.
Moom nag yëgul woon ni.
Waaw.
Kaaru Màkka déwén bi maa ko jiite.
Waaw, ma ne est-ce que yow joxuñu la commissariat général bi?
Yaay, loolu bëgguma mu siiw.
Man kay man, parce que ñàkk gu metti gii nga nekk ci dëkk bi.
Kon lii tax kay.
Dañ ko jox commissariat bi.
Yaay, loolu bëgguma mu siiw.
Mu ne ma nañ dem.
Yow commissariat bi lañ ko jox parce que sama doom li mu ñeme ak li muy ñaqaati ci réew mi, ku ñu joxul commissariat bi mënoo ko.
Léegi aw li problème Viviane. Maire yi li ñuy bëgg màkk yëpp dañoo ragal vaccin bi.
Waaye nag xam nga lu ma jaaxal. Xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Waa bitim réew bëgg nañu ñaqu de.
Mais vaccin bi daa metti.
Mais daa gaaw, gaaw na.
Waaw, waaye.
Yàggul, vaccin bi yàggul.
Déedéet, mais kon Viviane comprendre
Vivi kon comprendre.
Nombre de fois bi ma lay yóbbu.
Waaw.
Nombre de fois boobu ngay vacciné wu ci benn bis bi.
Ba pare
am ñoo xamante ne juróomi billet laa leen bëgg a.
Ba pare Baye Cheikh laaj ma li neex, vaccin bu mujj bi Vivi. Vaccin bu mujj bi, non, Fat lay moom.
Fat lay looloo koy stressé.
Mais c'est que vaccin bu mujj bi diw la, genre diw boobu ñu lay diw nga xam ne da ngay tëdd feebar ko.
Dafa dang, dafa dang.
La ilaha illa.
Waaye maman boobu sama yaay tàmm na ko.
Ah.
Sama yaay ndey soxna tàmm na ko.
Ah.
Ah, te sama mag Nabu tàmm na ko. Ndax yàgg nañ fa dem.
Ah.
Te yaay yow it xam naa tàmm nga ko, macha Allah.
Mais Vic, comme ni la Paasan di wooyee Vic, yaay xam nga lu Vic comprendre.
Waaw.
Dama ne.
Ah.
Ku ci ne nombre de fois bi ma lay yóbbu.
Ci lañ la koy ñaq.
Boobu ngay pikiiru.
Waaw. Vivi maanaam su la bëggee yóbbu 10 fois du xaar 10 ans, maanaam ci benn yoon bi lañ la koy ñaq.
Rek doyul.
Ci benn yoon bi lañ la koy ñaq.
Maire yi dañ may woo ci suuf. Di ma baab pour ñu fay ba xaalis. Dañ ma bëgg a corrompre quoi, fay ba pour ma dindi piqûre bi.
Waaye Baye Cheikh.
Dañuy tiital.
Baye Cheikh.
Waaw yaay.
Damaa am doom yu am jom. Léegi dafa am sama benn doom bu ma oowee Italie.
Waaw.
Madame Sall Aïcha Thioy.
Invité naa ko Torino le 22.
Ànd ak jëkkër ji laaj ma non seulement day dem Torino.
Waaw.
Waaye ci GP la jëm, ci yow ci sa combat la ne.
Non, kon moom dina dem sans vaccin.
Waaw, fu mu nekk nii ci GP la jëm nii. Pour ce qui.
Kenn du ko piqûre.
Te nee na ñu ngi xaar Vivi.
Mais yaay.
Ah.
Dama am nag koo xamante ni.
Ah.
Bëgg naa daal bu ñu jógee ci li ñu jëm.
Waaw.
Bëgg naa moom tamit mu bokk ci kaaru parce que dina ci am ay xale avion boo xam ne dama koy affrété spécial pour xale yi.
Kan la?
Ñoom Alfek, mais dama bëgg Caro.
Caroline Diallo.
Caroline ak jëkkëram.
Waaw.
Damaa bëgg daal bu ñu jógee ci lii daal.
Waaw.
Ñu ñoom tamit.
Ñu ñàkku.
Ñu ñàkku, waaw.
Waaw, mais Baye Cheikh. Léegi nag man liñ doon nëbb.
Waaw.
Xam nga dindi naa sama micro.
Waaw.
Liñ doon nëbb ne jox nañ la commissariat général bi.
Waaw.
Ndax xam nga lañ doon laam-laameeg yépp. Il faut que nit ñi xam ne lii ngay ñàkku.
Voilà.
Dafa am lu rëy loo xamante ne dañ la ko dénk.
Léegi gis nga yaay, xam nga ndombo tànk.
Waaw.
Ndombo tànk day bette.
Waaw, waxal nànk.
Léegi dañ maa takkal ndombo tànk boo xam ni bëgguma koo waxe.
Waaw. Waaw.
Xam naa damay bàyyi ba lundi.
Waaw.
Ma sori ci ma wax la ci dara.
Waaw.
Parce que dama am xew bu rëy le 13.
Aha.
Te balaa ñu may kii, xam nga léegi dégg naa bu ñu la takkalee ndombo tànk lay enquête.
Waaw. Waaw.
Léegi balaa ñu may enquête, damaa bëgg dem ca xew ba ba pare.
Waaw.
Ba dépensé lañ ma fa may ca xew karo ba.
Waaw.
Le 13.
Waaw.
Su ma ca jógee, doog a def déclaration de patrimoine.
Ah. Ah, le 13 nga am xew.
Dama am xew bu rëy, yaay. Yaay, barke Yàlla, dama am xew le 13. Te damay, c'est dommage que day fekk Viviane Barcelone.
Waaw, mais ñëpp a ngi koy xaar.
Mais léegi comme xew bi le 13 la, yaay.
Waaw.
Damaa bëgg a recevoir nag.
Ah.
Suba.
Waaw, xoolal, uyu ma, jeudi lañ lay jox.
Waaw, jeudi laay recevoir.
Jeudi lañ lay jox.
Waaw, jeudi laay recevoir.
Waaw, nga xamante ne que mami de nee na am na lu mu yor ak Ndoye Bane.
Te vraiment xew bi daal, xam nga kan laa ko bëgg a tuddee?
Ah.
Docteur Cheikh Kanté.
Jar na ko.
Dinaa ko defaral carte spéciale bu ma koy yóbbu.
Bankal sa baaraam, Vivé lay yóbbu ak kan?
Ak yow.
Man ma nga tuddee xew mi.
Yow xam nga tuddee naa la ko.
Waaw, ak kan?
Parce que sama xewu bopp la.
Waaw, ak kan?
Tuddee ko Cheikh Mbacke Ndiaye bu fi fi ñaan.
Ak kan?
Tuddee ko Tata Fat Lay Kena.
Ak kan?
Tuddee naa ko Mati Mbow. Mati Mbow nag daf la bëgg, madame Guèye.
Yo, laaj ma kan moo gën a iñaan ci këru àddina.
Kan?
Vieux Diouf bi nga xam ne bi nga commencé di wax sa ay tuddee.
Mu ne ma daggal.
Xoola, mu ne ma sama nopp bi maa ngi lay dagg. Vieux Diouf, luñ ko def?
Waaw, kon dagg naa yaay, ba suba.
Waaw, ba suba, ba suba.
Merci maman, je t'adore.
Ok.
Merci beaucoup, maman.
Love you, Vivi.
Love you.
Yàlla na nga yeggaleeg sa sago.
Amin.
Beaucoup de succès, macha Allah.
Amin.
Yàlla bu kenn séddale dara sa gannaaw.
Amin.
Bisous, bisous, bisous.
Merci beaucoup.
Bisous.
Viviane, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu ñëw kon tàggoo, bàyyi leen ak Adja Degen Chimère Babou, Mami Diop, mu Matar Ndumbe Samba Ayib Diop, Serigne Kokki ak Mamadou Ndoye Bane sa jarbaat. Nee na yaa ko yar, waaye yar nga paade.
Maa ko yar.
Yar nga màgget.
Doxal soli daal.
Donc laata boobu ñu tàggoo, ñun ñu gërëm la bu baax. Comme li yaay ñaan rek dañu koy ñaan. Peut-être ñun bu ñu waxee, nit ñi dinañu foog ni far la ak yooyu, mais du far. Xam nit rek la. Te ñun xam nañ la, jege nañ la, xam nañu yaay kan. Viviane nitu kese la. Bala nga ko xam, barki Serigne Bamba nga jege ko. Donc yàlla na la suñu borom gën a taxaw. Ni ngay bégalee sénégalais, yàlla na la ko Yàlla fay. Yàlla na tournée yi di gën di neex, di gën di bëri. Album yi nga ñuy préparé ci 2016 bi, yàlla nañu ci gën a kontaan. Am na woy bu bees boo xamante ni yaa ngi koy clip, mais da nga ñu ko bëgg a jagleel ci décembre bi.
Décembre bi, Dinañ ci ñëw,
Loolu xam naa dinañ ci ñëw prochainement. Mais on est très content. Ñun ñëpp, nous sommes fiers de toi.
Merci beaucoup, Pape.
Ñun ñëpp fiers nañ ci yow.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di
Sa yaay bu dellu si waatoon, doo defaraat sa toogaay.
Jërëjëf.
Lii maa ko wax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Yaa ngi def liggéey bu rafet.
Jërëjëf.
Vraiment, di bégal askan wi. Ah, parce que maa ngi gis jamono yi yaa ngi yëngatu ci rap bi. Yaa ngi yëngatu ci Ci lépp, macha Allah, baax na.
Maa ngi ci lépp.
Ah, àdduna noonu la, il faut Xam nga, il faut ngay créer, il faut innover.
Innover.
Xam nga yooyu moom mooy àddina daal. Donc kontaan naa. Maa ngi lay féliciter waat, di féliciter équipe bi yëpp.
Merci.
Di leen remercier, di leen wax ne fii sama kër la. Te yàlla na fi Yàlla yokk xéewal.
Amin. Kon date yaa ngoog, vendredi bii le 13, Viviane mu ngi Barcelone. Xam naa dafay dem préparer ay walisam parce que dafay teel a ñëw foofu ñu naan Espagne. Ñu ngi fay nuyu Adja Dieng Astou Sow, moom sama yaay la bu nekk foofu, ak Bambi ak doomam, ñu ngi koy féliciter, ak Kumba ak Aïda, ñoom ñëpp ñu ngi foofu di Espagne. Le 14, Viviane mu ngi Anvers, Belgique. Allemagne le 21, dëkk bu ñu naan Bremen, et puis Torino le 22. Waa Torino itam ñu ngi koy préparer. On vous souhaite une très bonne journée. Alfie, merci.
Merci Pape Cheikh.
À demain.
À demain.
Merci Petit.
Ciao Vivi.
Merci Mbaye Diouf. Tonton Mag, ñu ngi lay gërëm bu baax. Pape Samba Thiam, Maman Henriette, merci à toute l'équipe de production. Demain, on se retrouve dès 7 heures.